Changé wala changé na lieu bi nga xam ne Sacré-Cœur bi fi mbir yi naroon a am. Léegi nag doon na lu nga xam ne ñi ko initié d'accord ñu ci, et puis li ñu ci gis mooy y a une volonté derrière de vouloir évidemment interdire ce grand rassemblement bi nga xam ne sénégalais yëpp ñu ngi ko doon xaar. Alors Jules, Gëm sa bopp bokk na ci initiateurs yi, donte moomul sax rassemblement boobu, sénégalais yëpp la. Lan ngeen ñu mën a teg suñu loxo lu leer ci mbir yi nu mu demee? Parce que dañu xëy rek ñu ne préfet bi woy nee na il faut que ñu xool beneen lieu, lieu boobu du nekk lieu bu nga xam ne mooy gën en tout cas, ndax li muy bañ bokk na ci trouble à l'ordre public.
Mohamed, yow sa bopp xam nga ne da nga jaaxle, xam nga ne bi ngay junj loolu, xam nga ne loolu xel sax nangu ko. À la dernière minute nga ne leen changer leen lieu de rassemblement. Sànq nii tey ci suba lañ jóge fële 11h. Conférence de presse lañ fa doon def tey. Ci conférence de presse boobu y avait honorable Talla Sylla ak sama gaa ñëpp. Bi ñu demee ba toog waxtaan, ci la ñu honorable annoncé que ne di lire nii ci portable am ne c'est une information publique. Li gën a yéemu mooy loolu, yow nga laaj, nga demander autorisation, au lieu que ñu tontu la, ñu def ko une information publique. Nee na bi mu koy lire, nee na ci réseau yi la ko jëlee. Xam nga loolu doy na waar. Ñun ñu tàmbale depuis pratiquement bi premier ministre annoncé que ne day def son terra meeting boobu, ñun ci saa si lañ la ñu annoncé par l'intermédiaire du président Bougane ne ñu le 8 aussi dañuy ñaxtu, te ñaxtu boobu moo lal mbir mi. Mohamed, yow fi ngay wax terra meeting, tu vois, ñun xam nga lu ñuy wax, dóor fa terra solution, wala nga dóor fa terra nan laay suqalee askan wi économiquement, wala nga indi ñëw terra nan laay def ba askan wi li leen gàllankoor, dund bi, woyofal bi, courant bi ñuy wax noonu, école bi, santé bi, lépp ma def ci terra. Ñun foofu la ñu la doon sentu. Luy ndeyu ñëw taxaw de stade de Léopold Senghor def benn terra meeting pour lan? Munoo def communiqué de presse, waaye ñu ngi koy xaar. Xam nga li tax a jóg sénégalais mooy ñaxtu. Muy man, samay doomu ndey, samay waajur, ñëpp ci mbedd mi ñu ngi ñaxtu. Ku nekk nag terra ñaxtu bi ñuy def, nit ñi dañoo laaj waaye yéen seen meetingu demain bi, seen rassemblement demain bi, ñu ne la déedéet. Est-ce que am na lu ngay ñaxtu? Mu ne ah, maa ngi ñaxtu lii ak lii. Ñu ne ko kon ca nga bokk. Képp kuy sénégalais, Aliou, te yaa ngi fi cité léegi kii pompiste yi ñu ngi ñaxtu, ca lañ bokk. Ambulant yi nii ñoom sayeer ñii nekk nii di ñaxtu, ca lañ bokk. Képp kuy sénégalais te gis sa bopp ne xam ne réew mii nii am na loo xam ne mu ngi la ci metti, ca nga bokk. Te loolooy actuellement rassemblement bi gën a am solo boo xam ne moom la sénégalais yi di xaar, parce que ñii bi ñu leen fiy fal, dañu promettre na, dañu ne woon dañuy solutionner le problème des sénégalais, ñëpp ànd ak ñoom jox leen réew mi. Tey bu ñu ñëwee naan ñu terra meeting, xaw ma lan la ñuy waajal. Moo tax ñun ñu xam ne les forces vives de la nation sénégalaise jóg nañu, sol nañu suñu casquette de combat bii ngay gis, ne leen ñun nag dañuy terra ñaxtu. Terra ñaxtu mooy lan? Représenter Sénégal yi leen métti yépp, luy woyofal bi, courant bay ngi bëgg a rey nit ñi. Foo dem, koñ boo romb muy rouge yaa ngi naan tin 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 tin. Loolu lan la? Mooy ñaxtu bi Sénégalais yi di jooy. Ambulant yaa ngi ni sayer dina ci jóg. Dégagé nañ leen ñoom ñëpp. Fi mu nekk koo xam ne maa ngi ko waxoon, maa ngi ko doon émission ba la passé, seen show bi maa ngi ko doon soulever. Ki nga xam ne 1000 francs bi mu doon jëlee ambulant bi, say sayer dina ci ñëw, 1000 francs bi mu doon foraate noonu ci mbedd mi, xañ nañ ko ko. Sayer nga baal ma de, xam nga lu ñuy appel boobu lan la? Mooy ni ngi naan sa gars yi préparé leen ngeen dem agressé ji maara day taani, parce que père de famille boo xam ne mu ngi yore njabootam, yore ak jabaram ak njabootam, mënatul indi 1000 francs ci këram, kooku lu muy defi? Toog di seetaan wala nekk te ataay dem ci kër yi di xaar? Déedéet, dina uti fu muy utee 1000 francs boobu. Dégg nga, looloo ñu tax a jóg ñun Mohamed. Moo tax président Bougane teel na ci ñaxtu ne leen ah, yéen ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di séntu foo xam ne ngeen war a indi terra solution, ngeen ñuy indi terra meeting. Xaar ma jóg, lu ñuy wax rek nemmeeku tuur boobu nga doon wax.
Oui.
Mooy loolu rek.
Xaaral ñu sol suñu dàll, ñun Sénégalais, wan leen ne ñun instant yi li ñu ñor moom mooy nan ngeen ñu war a solutionner suñu problème. Dégg nga, Mohamed, ci dëkk bi nga nekk, yaa ngi dégg, gis nga li fi xew. Chaque jour yaa ngi fii di def ay émission, ñaata nit nga fay yore? Ñu fiy ñëpp rek ñu ngi ñaxtu. Amul kenn ku toog sa plateau fi te ñaxtuwul. Yaa ngi dégg, nga ñëw dem ci marché yi, suñu yaay yee ngi ñaxtu, jën amatut. Nga dem au niveau kii, l'agriculture bi ñuy wax ne nawet baa ngi ni bëgg a jeex, boo demee ci marché bi doo gis dara dara dara. Sama benn boutique maa ngi lay maa di maa ngi lay baalu àq, sama boutique yi maa lay maa di nekk fële sama buntu koñ Riyaal. Kooku da nga doon romb ci buntu kër bi, ci buntu koñ bi, doo ko gis mu toog ci ban buntu ban bi muy teg noonu ci buntu boutique bi. Léegi saa yi mu am laay tooñ, ma ne ko waa maa di moom ta boutique bi wéer na temps yi de. Saa yu mu ñëwee fekk la nga toog ci bunt ban bi ci noonu, mu ne ma damay ñaxtu de. Ma ne ko kon jógal jël sa daal lu ñu dem bokk.
Très bien.
Donc loolu mooy la solution. Aujourd'hui ñi ngi ñaan Sénégalais yëpp nañ jóg. Demain interdit nañ ko, nee nañu bu ñu ñëw nañu changer itinéraire. Waaye lan mooy changer itinéraire? Parce que nee nañ premier ministre Ousmane Sonko fii lay jaar ci VDN. Man ne ko du dëgg, ma weddi loolu. Ousmane Sonko de, président Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko de gaa fële lay jóge, Petit Palais, à ce que je sache, wala boog. Alioune.
Waaw.
Fu mu nekk du premier Petit Palais. Petit Palais booy jógee foofu di ñëw, nooy jaar? Du autoroute bi fi ngay jaar?
Voilà.
Kon ça n'a rien à voir avec fii VDN bi, Bachir. Wala déet?
Ah, y a des
Donc bu ñu ne nii day am télescopage fii, kon xam nga ni Sénégal lañ bëgg a nax, waaye ñun mënuñu ñu nax.
Très bien.
Télescopage boobu ñuy wax, ñun nañ leen ne tey sànq lañ leen wax foofu, c'est au préfet de prendre des mesures. Ñun tànn nañ suñ place parce que constitution may nañu loolu ba noppi.
Ma dégg ne préfet bi proposé na leen ngeen ñëw waxtaan.
À la dernière minute.
Pour ñu ut beneen lieu.
À la dernière minute, yow loolu xel nangu na ko. À la dernière minute ñëw leen ñu proposé nii, da nga xam ni suñu affiche yëpp teg nañ oo nañ Sénégal yëpp ñu ñëw tase fii.
Donc vous maintenez Vous maintenez le rassemblement.
Nga ñëw à la non, on maintient. Dañu maintenir suñu trajet, dañ koy maintenir.
Demain ca Sacré-Cœur.
Demain Foofu fii terrain Sacré-Cœur.
Très bien.
Ñoom ci seen bopp, les autorités, ils n'ont qu'à prendre leur responsabilité, assurer la sécurité des Sénégalais.
Très bien. Très bien.
Looloo tax ñu teg leen fi rek kii Mohamed, looloo tax ñu teg leen fi.
Très bien Daañu ci ñëwaat.
Assane Diouf wax na fi lu leer, nee na entre terrain bi ak VDN bi, y a deux rues lu leen séparé, deux tali moo leen séparé. Entre terrain fi mu nekk ak VDN bi, y a deux rues qui les séparent, donc.
Deux fois deux voies sax.
Deux fois deux voies moo leen séparé. Lu tax ñun ñi mënul jaar dem yoonam?
Très bien.
Kii dem yoonam. Yow fooy jógee? Du Parcelle ngay jógee booy ñëw fii. Man bu may dem ci meeting, fu may jógee? Du ma jógee Parcelle tamit di ñëw, du ma leen romb foofu noonu. Ah, donc pourquoi man ñu man ci seen bopp, ñoom ñi def seen meeting, ñun ñi di jàll, léegi ñun ñu war a def ñu bañ a jàll?
Très bien.
Loolu xanaa y a deux citoyens, deux mesures.
Dinañ ñëwaat ci loolu.
Xanaa justice amatul?
Ah.
Mohamed, réew kenn du ko caaxaanee, nañu yemale. Droit de marche dañ ko mës a woote. Ablaye Wade réglé woon na problème boobu bu yàgg. Mi ngi ci constitution bi. Bu ñu ñàkkal fayda la constitution sénégalaise. Nañ bàyyi ñu nit ñi manifester le 8. En tout cas ñun, on donne rendez-vous à tout le peuple sénégalais, ñëpp ñuy ñaxtu. Képp koo xam amul parti, amul dara, du Gëm Sa Bopp organisé na. Gëm Sa Bopp fait partie du comité d'organisation.
Très bien.
Mais képp kuy sénégalais boo xam ne gis nga sa bopp ci ñaxtu bii ñuy jooy, ci ñaxtu boo xam ne yow mii di sénégalais yaa ngi koy ñaxtu tous les jours, ñu ngi lay au demain.
Très bien.
Nga ñëw.
Alors Moussa, avant ñu ñëw ci Saer, naka nga jàngatee cette